Asalaamaaleykum mbokku internet Diaspora TV ak Sénégal News. Tey dañoo ñëw seet si Jaraaf Adama Mbengue, jaraaf de la jeunesse, en prélude des élections législatives. Ñu ko doon jaraaf, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, sang bi. Ñoo ngi nuyu Sénégal yëpp, di sant ñëpp, rawatina waa Gueule Tapée Fass Colobane, waa Soumbédioune, di nuyu mbokk yëpp, di leen santaat, di leen gërëmaat, surtout di nuyu waa Diaspora TV ak organes yi fi nekk yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jaraaf, ñoo ngi si campagne électorale bu xaw a metti lool, violence bi bari, en plus ak nawet bi. Jaraaf, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, li may wax daal, santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Comme Sénégal moom fii mu toll léegi, ku si nekk gis na si, mais di ñaanaat Yàlla ñëpp dellu si waat seen xel te xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Ndam moom benn mooy dugg, benn mooy jënd, ki ko war a jël moom moo koy jël. Sénégalais yi nag nañu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñooy demalante. Ngénte bu xewee ñooy toog, dëj bu xewee ñooy toog. Amul Yeewi Askan bi, amul Bennoo Bokk Yaakaar, ñun ñëpp ñoo bokk kër yi. Da ngay dugg ci kër gis ci Yeewi Askan bi, dugg ci benn kër gis ci Bennoo Bokk Yaakaar, te dañu bokk ndey ak baay, te dañu dëkk ci kër yi. Nu ñu dëkkee ci kër yi, mën nañu dëkk ci terrain politique bi. Kenn ku ci nekk ñu respecté la sa choix. Askan bi bu ñu tànnee ki gagné tamit, ñu xam ni moom moo gagné rek. Ñaan jàmm njëkk, jàmm mujj rek, te jàmm rek mooy xew, incha Allah.
Jaraaf mooy ministre de l'Intérieur, du ma juumut. Tey jaraaf, da ngaa woote, ñu bëggoon xam lan moo waral ndaje bi ak lan moo waral woote bi.
Waaw, ndaje bi, comme Sénégalais yëpp, nekk jaraaf taxut a nekk Sénégalais. Comme Sénégalais yëpp, di am sama xalaat tamit ci réew mi. Am na benn mouvement nag bu taxaw muy Jaraaf Family. Mouvement boobu du man kese, ay nit la ñoo ko composé. Ñoom ñoo réunion seen réunion ba daje, ñëw indil ma seen xalaat, ne ma jaraaf, dañu bëgg ànd ak le président de la République, imposé ma ko. Te ñi ngay àndal tamit, yenn saa yi lu ñu bëgg rek ciy ànd ak ñoom. Ñoom ñu xalaatee noonu, ma ne leen loo leen ànd rek ànd naa ci. Mouvement Jaraaf Family tey ñoo xewle, du jaraaf, mouvement bi yëpp moo xewle, woote lancé seen mouvement pour jàppale président de la République, jaarale ko nag ci ministre de l'Intérieur, muy sunu xarit, du sunu wóllëre. Lépp lu xew ci réew mi dañ ciy waxtaanee, comme moom la ñu dénk biir réew bi tamit, ñu siy wax sunu xalaat, mu ñu siy déglu tamit, mu doon kuy dégloo. Lépp lu ñu xamante ni xalaat nañ ko ci réew mi, sarax bu ci war, buñ ko waxee dina ko jénnee ci nu mu gën a gaawee. Kon ku mel noonu dañ koy sant, dañ koy gërëm. Sénégal mënoon naa gën a metti lii, mais Yàlla ak ñaan yi moo tax lii yëpp ñëw. Mais daal di la wax, mouvement Jaraaf Family ay nit la ñu yor seen xalaat, yor seen carte électeur, dëkk ci réew mi, am droit def choix ku leen neex. Président la ñu tànn, président Macky Sall, son excellence. Kon kenn ku nekk rek na nga nangu tànnee fi sa morom.
Gis ñu li ngay génn di bëri, lu waral loolu?
Waaw, xamoo moom barigo bu fees du yëngatu, te dañu di ndaw fekk fi suñuy kilifa, am yu bari yoo xamante ne ñu war ko wane. Ñu am yaakaar ne bu ñu Yàlla mayee gudd fan ak wérgu yaram, lépp gu suñu loxo lay mujj. Parce que mën naa la wax, jeunesse bi, lu benn jaraaf mënul wala benn grand sëriñ mënul, man mën naa ko, mën naa dugg ak sama morom di waxtaan ak moom. Xam naa lu xew ci réew bi lu bari loo xamante ni damay dem ci jotaayu ataaya yi ñu ma koy wax, di toog ak samay morom ñu ma koy wax, métti métti réew mi yëpp ñu ma koy wax, lu leen métti ci réew mi ñu ma koy wax, may changeante ak ñoom échange. Ñenn ñi ma leen di delloo si, ñu ma mënul delloo si, may xool nan laay naxanteeg ñoom ba ñu ñëw. Loolu moo waral jénn bi daal. Dañuy liggéey lu bari si suuf, mais suñuy jénn ci kàttanu Yàlla di nga ko commencé di gis, parce que am nañ suñu xalaat ci réew mi te dinañ ko wax. Mais nag lu ci ëpp nag baatin moo ko làq, parce que dañu tënk daal. Xamoo Sénégal moom buñ koy wax dëkku baatin la. Sénégal kenn du ko werante. Boo jénnee bitim réew si ngay xam ni Sénégal ba dëkku baatin la. Ñoom ñoo gën a xam baatinu Sénégal. Dëkk bu mës a am peer or ak pétrole tàkk nga. Mais Sénégal Yàlla moo ngi ñuy dimbali, du ñu suturaal. Tey dafa am ay mag ñu baax ñu fi nekk, am ay ñoo xamante ni ay nit lañ yoo xamante ni yow mënoo leen teg bët, ay mindaafu lañ comme yow, mais ñu leen di wax ay jinne, ñuy jubóog ñun, di wax ak ñun, luy ñëw ñu war ñu ko wax, ñuy def sacrifice yi ñu war a def pour ñoom ñu ñuy xamal. Ñun ci yooyu la ñu nekk.
Est-ce que fi ñu toog amul jinne yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci interview bi?
Ah, mënta ñàkk. Xamoo jaraaf fi mu nekk, saltige nekk fa, ndey ji réew nekk fa, laman nekk fa. Mënoo wax a wax wax ba yu mel noonu du rax, parce que ñun fu ñuy dem rek dañuy protéger, du ñu dem ñun kese.
Am na koo xam ne dafa ñëwoon fii ci pencum Ndakaaru, rawatina Soumbédioune. Ñëw ne kat dina fexe ba xar géej gi. Am na ay tëkk yoo xam ne tëkk woon nga ko. Loolu nga nekkoon ca nga ne ba léegi moo tax déggatuñ ko, wala da nga teggi tànk?
Man ci gàttal, Sénégal képp koo xamante ne da nga ñëw pour yàq ko, sama noon nga, maa ngi sa kaw. Pour gàttal, Du Kounkandé moo tax may wax, du keneen may wax. Képp koo xamante ni yaa ngi ñëw pour yàq sunu Sénégal bi xamante ni sunuy maam yee ko ta ñoo ko tabaxoon, sama noon nga te maa ngi sa kaw.
Fi mu toll nii kenn déggatu ko, doo ko wàcc comme xaratul géej gi.
Déedéet, géej gi comme da ko doon xar te ba léegi moo ngi insister, dañ koy bàyyi rek. Xamoo moom matt bu tàkkee boo ci sottee ndox day fay. Ñun duñu xeex, duñu xulloo, mën nañ la fay ba kenn dootu la dégg rek. Ñun ci yooyu la ñu nekk quoi, mais nekk ñu di jénn di wane wala ñuy affiché wu, jaru ko. Nit ku nekk fii nga toog sa ruq, soo yëngatoo xam nañu, boo yëngatuwul xam nañu. Yii sax ma def tey, mbooloo mi moomu ci dugal askan wi, mais du sama cër, du sama cër. Mais dama nekk loo xamante ni dama war a participer sama réew, xalaat ni fii dëkk bi toll tey, dañu jëloon benn président fal ko 5 ans, ñu war a xoolaat delluwaat gannaaw, élection législative ñëw, ku nekk di wax, ñu déglu ñëpp, ñu xalaat ni 2 ans yi si des, buñ ko joxee opposition bi, dëkk bi day taxaw sur place, liggéey du am. Ay jeunes yu conscient nag ñoo ko mën a am, ñoo ko mën a xam. Mais tey ñu téye dëkk bi ci foo xamante ni jox opposition bi assemblée bi, boo leen ko joxee mooy Sénégal 2 ans yi si des du puus du paas, day taxaw fu mu taxaw.
Du puus du paas.
Day
du bës kuy daanu.
Non, message jàmm bu ma leen di lancer mooy waxoon naa leen ko, mooy dëkk bi ku fi woote jàmm, jàmm daa fi am jàmm, ku fi woote safaan tamit daa fi am safaan. Ñii ngay dénk ñu leen di jiiñ ay coow ak xulloo yëpp, si suuf lu ñuy wax seen xol mooy safaan. Safaan googu rek leen di wuyu si. Moo tax fu ñu toog sénégalais yi di jël lu ñaaw lu naqari di ko teg seen der, malgré am na ay sénégalais yoo xamante ni bëgg nañ leen ci lii ñuy def, mais sénégalais yëpp laa bëgg ñu xippiwaat seen bët, ñu xoolaat. 2024 nag ñun ñoo moom suñu tànneef. Bu ñu jàppalee président Macky Sall, élection législative yi gisuñu benn changement. Man Jaraaf, man maay première personne boo xamante ni 2024 mooy taxaw opposé wax moom ne li nga bëgg du fi am.
Kon Jaraaf, il est cohérent.
Man daal xamal lu may bañ mooy 2 ans yi Sénégal war a taxaw, du dem du ñëw. Looloo tax ma jël sama xalaat, parce que dama yor njaboot ci réew mi, bëgguma sama njaboot du souffrir, nit ñi di dox di war a faj seen soxla duñ ko faj. Ñun jaraaf yi soxla bu nekk day ak si ñun, kon dañuy xalaat fan la njariñu réew mi nekk, ñu far fa ci élection législative yi pour Sénégal yëpp mën a comprendre njariñu réew mi mu ngi ci camp président Macky Sall. Neexut a dégg nag, mais dëgg la, parce que 2 ans yi nga xamante ne moo fi des, nañ ko bàyyi mu àggali.
Mooy tëjee.
Lu may tëjee mooy di sant di gërëmaat sénégalais yëpp, di gërëm axlu lébu surtout, di gërëm chef coutumier yi, di gërëm kuréel bi ma bokk muy CNL bi, mooy saltiga Maodo jiite ko, nga xamante ni mooy au collectif lébu bu rëy bi nga xamante ni moom mooy Grand Cap Vert bi ñëpp nekk. Di leen sant, di leen gërëm, di gërëm sama xarit jaraaf Algay, di gërëm jaraaf Youssou Ndoye sama idole, di gërëm ñëpp, di leen wax ni réew mi ñoo ko moom, bu kenn dugg sa ruqu làqatu, na ñun ñëpp jénn wane intérêt réew mi. 2024 yàggatul, buñ ko bàyyee mu àggali ba 2024, lu ñu gis xamuñu ko, ñu ne ko taxawal fii, fii la ñu mën a yem ak yow. Ñun message boobu la ñuy lancé, mais daal bëgguñu suñu benn njaboot mu ranke. Xalaat boobu daal lañ ci am.
En tant que ministre de l'intérieur, Jaraaf, lan ngay wax sa naataango ministre de l'intérieur Antoine Diome?
Sama xarit la, xamoo moom nit doone baax na ba pare na bon na. Mënatuma wax ci moom lu bon parce que sama xarit la. Tey bu defoon lu bon loo xamante ni safaan la, loo xamante ni safaan la, am naa yaakaar dañ koy waxtaanee ñun ñaar ci néeg, parce que am naa cër jooju ci moom. Su ma gisoon ñu koy dugal loo xamante ni kàmb la, dinaa ko woo ne que li ñu lay dugal bu ci dugg, parce que tey bu sooboo ci kàmb ñun ñooy nekk di ko sangaat. Mais tey am na loo xamante ni lu bari lu ñu naan yëre yi tilim yi nañ ko fóot ci biir yi néeg yi. Maag ministre de l'intérieur foofu lañ toll. Sama xarit la, sama wëllëre la. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa nag mu jàppale mouvement Jaraaf Family bu baax a baax a baax, te bëgg nañ le président de la République Macky Sall mu recevoir Jaraaf Family, parce que am nañu xalaat yu ñu koy wax ci réew mi. Tey moo tax ñu jël seen propre moyen, kenn joxu leen ko, du ma Samba du ma Demba. Jaraaf Family ñoo toj seen kees ne dañuy jàppale président Macky Sall parce que dañu bëgg réew mi stable. Ñun foofu lañ toll, tolluñu foo xamante ni dañuy xëccoo wala dañuy xulloo. Di ñaanal yëpp Sénégal, Yàlla na fi Yàlla wasaare jàmm. Soumbédioune gii ma nekk tamit, Yàlla defal leen xéewal ba ku liggéey am, ku ñàkk jeex. Yéen journalistes yi nag, kenn amul seen fay. Ñoo ngi gis coono yi ngeen di def seen terrain bi. Du ma ne journaliste xarekat la. Tey lii ñuy def, bu dul woon yéen du safe, parce que yéen a ñuy wane. Wane gi leen ñuy wane nag, Yàlla na leen Yàlla sunu borom wane nii, te lépp loo xamante ni jublu ngeen ci, Yàlla na ko sunu borom defar, parce que ay nit ñu baax ngeen, ñu ñàkk kiñaan ngeen, ñëpp ñoo ngi leen di tiitaroo. Maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëmaat bu baax, di sant képp koo xamante ni ñëw na ci bés bii rek, maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Jaraaf Family ñëpp. Jërëjëf.